Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen balaax, di leen balaax, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Donc crise bi nga xamante ni moom Madagascar, moom président Andry Rajoelina moom dañ ko exilé. Donc moom président malgache bi Andry Rajoelina, comme ni nga ko waxee, dañ ko exilé par benn avion militaire français le 12 octobre la quitté réew ma. Donc nee na mesure boobu, nee na loolu information boobu ki ko confirmé mooy RFI. RFI ñoom ñoo confirmé information boobu ginnaaw bi mu circulé. Nee nu loolu mi ngi am ginnaaw bi mu amalee accord ak président Macron, si la def exiliation boobu. Donc autorité français yi ñoom xamle nañ ni ñoom dañu interview, am interview boo xamante ne am àndul ak manière, àndul ak manière si crise su malgache bi. Mais comme ni nga ko waxee, manifestation yi mi ngi amoon, mi ngi commencé woon depuis le 25 septembre. Li ko ay maanaam manifestation yoo xamante ni li ko waral, li tax li waral manifestation yooyu mooy coupure ndox mu bëri ak courant bi aussi dafa daan coupé lu bëri. Donc loolu lañ doon contestation, loolu lañ doon ñaawlu ñoom peuple bu malgache bi doon manifester ba mujj ñu la ñuy wax président bii di Rajoelina no démissionné nu mu gën a gaawee. Donc si noonu si la armée bi wax ak moom ba ni mu démissionné moom Rajoelina. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Fële sa bande de Gaza, moom mi nga xamante moo jiite conseil sécurité bu Russie, ñu naan ko Medvedev, dafa xamle ni guerru Gaza Israël jeexagul. Donc loolu la xamle moom Medvedev, ginnaaw bi nu amalee ay libéré, ginnaaw bi nu libéré otage israéliens yi ak prisonniers palestiniens yi. Nee na nag loolu lu baax la moom, loolu lu ñëpp rafetlu la, mais loolu réglé wul diggante Palestine ak Israël. Donc nee na fekk état Palestine amul, mu nekk état boo xamante ni dina ñu kii comme conformément bu résolution bu boo xamante ni daal Nations Unies moom moo ko jëmmal, mu nekk état boo xamante ni Nations Unies moom moo ko jëmmal, ñëpp reconnaître que comme état, amul lenn loo xamante ni dina changer ci guerre bi. Donc nee na comme ni nga ko waxee, nee na kon guerre bi dina continuer. Ku nekk nag dana xam li tax mu wax loolu. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Bu nu sukkandikoo ci New York Times, dafa xam ne ni Chine dafa New York Times da doon defal interview, moom da doon defal interview njiitu OTAN bii di Mark Rutte. Donc Mark Rutte ci la xam ne ni Chine dafa demander Russie que ni bala ma na attaqué occidentaux yi balaa moom muy attaqué Taïwan. Nee na loolu la ko kii laaj, loolu la ko Xi Jinping xamal, loolu la wax Vladimir Poutine daal que ni na attaqué occidentaux yi ba def offensive si ñoom jëm biir Europe balaa moom Chine muy attaqué Taïwan. Donc nee na scénario boobu ñoom bëgg nañ ko réaliser fii ak 5 wala 7 prochaines années yi di ñëw. Moom la xamle moom secrétaire général bu OTAN. Ñoom nag dañu yor seeni renseignement, nga xëy na ñàkkul ni am nañ information Mën na nekk information yu wér wala tamit mën na bañ a nekk information yoo xamante ni wérul. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom na ancien, bu nu sukkandikoo ci journal Figaro, dafa ni ancien président bii di Sarkozy moom dañ ko yóbbu prison boo xamante ni prison, mën na wax ni prison hôpital la daal, prison de la santé. Moom ancien président de la République, moom dañ ko détenu la woon depuis le 21 octobre lañ ko yóbbu prison de la santé boobu. Donc information yi nee na mi ngi ak si après début après midi bi par justice bu justice français yi. Donc comme moom Nicolas Sarkozy dafa wéerul, looloo tax ñu yóbbu ko prison bi nga xamante ni daal mooy prison de la santé, fa lañ ko tëjee. Ndaxte neenu Nicolas Sarkozy moom dañ ko tëj 5 ans de prison ferme. Fan yi la temps yële lañ ko tegoon. Donc liñ ko toppee mooy assos boo xamante ni dañuy def malfaiteur ak lu jëm si wàllu financement Libye pour présidentielle bi mu gagné woon France. Donc moom Nicolas Sarkozy loolu lañ koy toppee. Waaye salaam ba tax na looloo tax ñu yóbbu ko prison de la santé bu France. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom Trump nee na dina consulter Vladimir Poutine, maanaam daal dana woo Vladimir Poutine pour ñu waxtaan lu jëm ci missile Tomahawk bi. Trump loolu xam ne nee na peut-être mën na nekk mu waxtaan ak Vladimir Poutine balaa mu koy envoyé Ukraine. Donc nee na bu jotee Poutine dina ko wax que ni bu fekkee ni arrêté wul guerre bi, bu boobaa dina envoyé missile Tomahawk bi, dina ko envoyé Ukraine. Te nee na arme bii di Tomahawk nekk na arme boo xamante ni arme bu doy waar la, arme aussi bu offensif la. Donc munition yi ngay gis nii yëpp, comme Trump li muy def nii rek, genre pub la, genre pub la si ni mu koy waxee, genre pub la aussi tamit mu envoyé ko si. Amaana sax mën na ko wax nii, mais mu bañ ko taxul mu envoyé ko waa Ukraine. Waaw, ndaxte mi ngi mel na rek missile Taurus bu allemand yi ban koy déclaré yàgg na trop, mais taxul ñoom waa Allemagne ñu envoyé ko. Donc man nañ wax ni missile bi ni ko doon promotion bi nga xamante ni amaloon nañ ko tax na daal mu yokk crédibilité am, missile moom missile Taurus boobu. Aussi tamit États-Unis même comme ni muy jaay arme mi ay Patriotes yi, ça va bien, alhamdulilah. Donc comme Patriote bi actuellement nii ñu mu bare ñu koy jënd aussi tamit ak missile ATACMS bi, te loolu yëpp si guerre Ukraine bi la ko ñu bëri ràññee. Loolu moo tax ba jamono yële passé missile ATACMS seen missile yi, missile ATACMS yooyu commencé woon na manqué, ba am na ñu ko doon demandé américains yi ni stock bi ñu si yore dañ koy mujj garder pour wax la que ni jaay nañu ba actuellement nii daal lu nu aare seen réew moom la ñu waxoon ni ñoom américains yi moom moo fa des, kon faaw ñu garder ko. Looloo tax ñu bi ñu jógee si missile ATACMS yi, si la ñu ñëw si missile Tomahawk bi. Donc missile bii la ñu commencé di promouvoir pour mu jar, ndax ku nekk xam na ni américains yi ñoom guerre bu nu ubbi rek commerce moom moo tax ñu ubbi ko. Surtout dëgg la, côté politiquement dina si bokk, mais tamit commerce si wàllu munition tamit dina si bokk.
Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Moom mi nga xamante ni moom moo jiite service, moom mooy moom Martin Zuger, moom mooy président service fédéral renseignement bu Allemagne, ñu naa ñu leen di woowe ay BDN. Donc moom li mu xamle mooy que ni moom dafa demoon si Bundestag bu Allemagne, maanaam député yi doon ko laaj seen sécurité yooyu. Si la fa jaarale benn information, comme ni ko Mark Rutte waxee sànq rek, ni Russie mi ngi actuellement ni mi ngi préparé pour dugg ak maanaam attaquer OTAN fii ak 2021. Donc nee na si la xamle ni actuellement ni Russie mi ngi loolu la bëgg a réaliser. Donc influence bi nga xamante ni moom Russie am na ko, nee na Europe tamit noonu la ko amee. Donc nee na Europe tamit noonu la ko amee. Aussi tamit nee na Europe économiquement seen économie baax na. Aussi tamit am na doole joo xamante ni mën nañ bañ dépendre si kenn. Donc nee na Russie, ñoom ñoo ngi xaar Russie objectif bi nga xamante ni moom la bëgg daal ñu jëm ko contraire. Donc nee na ñoom, nee na Russie bu duggee ci conflit militaire ak OTAN, moom si li mu xam ne moom Martin Jäger, président service renseignement bu BDN, si benn édition boo benn, comme ni nga ko waxee, jàkkaarloo ko député bi mu jàkkaarloo ko député yi la nga xam ne biir Bundestag si parlement bu Allemagne, si la xam ne ni daal Russie warul fàtte guerre froide bi fi amoon. Déjà am na lu mu jot a ñam si guerre froide bi, ba tax na Russie war loolu war na si bàyyi xel. Donc nag ñoom ne ñoo ngi joxe, moom mi ngi joxe avertissement bu baax a baax pour daal si Russie li mu commencé nii muy nee na loolu Russie di préparé moo waral Russie di def ay attaques yu bëri, ay sabotage compagnie yi ak di def ay cyber attaque yooyu yëpp. Nee na Russie li muy waajal moom moo ko waral, ndax mi ngi si essayé yu bëree bëri. Waaw, mais nag fan yii la passé doon naa ko wax, doon naa wax ni Russie li muy def nii, mi ngi yor ay drone yoo xamante ni mi ngi koy essayé, ndaxte gars yi des fois dañuy gis drone yi, des fois duñ ko gis. Te loolu yëpp mën nañ wax ni moo tax si ñoom sax, ñoom européens, am na ku ni Russie jaww européen la jël def ko terrain entraînement. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Neenu journal bi dafa xam le ni aujourd'hui tey ji Trump ak Zelensky waxtaan nañu si lu jëm si wàllu missile Tomahawk bi. Donc neen daal ñoo ngi si waxtaan pour mu transférer ko Ukraine. Donc scénario bi ne lii nii lu mën a nekk la. Bu nu sukkandikoo si journal Axios, nee na ñoom ñaar waxtaan nañ téléphone lu tolloo ko 40 minutes. Nee na également participé woon na si moom secrétaire d'État américain Marco Rubio ak yeneen responsable administration américain. Donc source bi li mu déclaré mooy que ni Trump waxtaan na lu jëm si wàllu détail ak Zelensky, lu jëm si wàllu détail jox ko arme pour mu livrer arme Tomahawk bi waa Ukraine. Donc nee na aussi tamit waxtaan nañ lu jëm si wàllu situation secteur énergétique bu Ukraine, surtout hiver bi ñu nekk noonu. Nee na aussi tamit capacité système défense aérien yi nekk biir Ukraine tamit waxtaan nañ ne, particulièrement missile Patriot yi nga xamante ni ñoo ngi koy soxla ñoom waa Ukraine. Aussi nee na am na journal bi nee na am na ñaari sources yoo xamante ni nee na Ñaari parti yi ñooy continuer di waxtaan lu jëm si wàllu modalité vente missile Tomahawk yi, mu jaay ko pays yoo xamante ñoo ngi si biir OTAN. Bu ko defee pays yooyu transféré ko jox ko Ukraine. Maanaam daal moom bañ a nekk loo xamante ni daal États-Unis moom moo ko jox, États-Unis moom moo ko jox Ukraine direct. Mais même bu fekkee ni États-Unis, mais mooy li ñu wax rek, li ma doon wax sànq quoi. Actuellement nii ñoom États-Unis ñoo ngi wax waxu pour États-Unis ñoo ngi wax pour jaay missile yi Europe, ñu maanaam membre yoo xamante ñoo ngi ci OTAN, bu ko defee ñu mën ko transférer waa Ukraine, comme ni ñu ko defee ci yenn munitions yi. Bare na munitions yoo xamante ni ñoom waa Europe ñoo ko jënd jox ko, transféré ko Ukraine, surtout Union européenne. Léegi ñoom, léegi États-Unis moom ci kii boobu la nekk, ci loolu daal la bëgg, ay bëgg-bëggam daal. Léegi foofu la toll que ni occidentaux yi jënd ko jox ko waa Ukraine. Donc nee na aussi ñoom waa Ukraine dinañ amal délégation boo xamante ni ki koy jiite mooy Yermak ak premier ministre bu Ukraine, ñu naan ko Sibir Yentenko, moom moo koy bokk na si ñu koy jiite moom ak Yermak. Donc délégation Ukraine boobu war nañu agsi Washington si mardi bi. Nee na daal seen objectif mooy si visite boobu nga xamante ni amal nañ ko biir États-Unis, bu ñu sukkandikoo si Axios, mooy que ni dañuy waxtaan lu jëm si wàllu question sécurité fourniture missile Tomahawk yi pour ñu transfert ko Ukraine, aussi tamit ak sanction yi nga xamante ni États-Unis war na ko teg waa Russie. Ba tey bokk na ci information yi, ñoom waa Pakistan dañu accuser tey que ni waa Afghanistan dañu maanaam touristes yi nekk seen suuf, moom ñoom la ñu autorisé ñu dugg seen territoire. Donc si la waa Taliban yi ñoom xam le ni au contraire touristes yi ñoom ñoo dugg seen territoire. Nee na bu nu ñoom waa Pakistan bu ñuy traité waa Afghanistan touriste, ñoom la lan doon, ndax nee na su fàttali ne loolu kenn fàttewu ko que ni groupe terroriste yi ne yi ñu naan Lashkar Taiba te nu basé Pakistan, ñoom ñoo rayoon lu tollook 28 touristes indiens si frontière, seen frontière diggante Inde ak Pakistan le 22 avril 2025. Ñoom buñ leen di tere touriste kon ñoom lu doon. Donc te nee na Pakistan bu ñu fàtte ne groupe terroriste yi di Jaish al Adl, ñoom ñoo ngi basé si Balochistan biir Pakistan. Ñoom rayoon nañu lu tollook 10 policiers iraniens en 2024. Loolu la ñu fàttali ñoom waa Afghanistan, loolu la ñu fàttali Pakistan. Donc journal bi nag bi mu jàlle information boobu ba pare, dafa li mu bind mooy que ni amul lenn luy gën a nekk solution lu dul jàmm. Leen jàmm daal moom mooy solution, leneen du solution lu dul jàmm, surtout nag mu nekk ñaari réew jullit. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, ñoom waa Iran dañu menacé que ni bu fekkee ni ñoom sanction yi nga xamante ni teg na leen ko ba waral ñu bloqué seen pétrole, ñoom dinañu tëj détroit d'Ormuz. Pétrole ba fay jaar, ñoom tamit dinañ ko bloqué. Gën a sukkandikoo ci commandant marine bu gardien de la révolution, ñu naan ko général brigade Ali Reza Tangsiri, moom dafa xam ne ni lu logique.
Maanaam loolu lu logique la si ñoom, bu fekkee ni monde bi dañ leen pousser pour ñu tëj détroit d'Ormuz. Donc ñoom li ñu wax, ñoom iranien dafa li mu wax la dafa leer que ni daal bu fekkee dañu boole seen pétrole, ñoom tamit yéen bloqué pétrole bi nga xamante moom moo jaar foofu. Donc foofu ñoom Iran gën nañu yokk seen militaires ya fa nekk, ndax nee na ñoom xam ne na ni daal ñoom dañuy protéger seen intérêt si golfe Pacifique bi. Donc nee na loolu nekkul ñoom lu ñuy waxtaan, bu fekkee daal dañ bloqué seen pétrole, ñoom den bloqué pétrole bi jaar foofu, ndax nee na ñoom li ñuy protéger mooy seen vie. Donc détroit d'Ormuz boobu nekk na yoon boo xamante ni yoon bu stratégique la ci pétrole àdduna bi. Lu tolloo ko 20% ci pétrole àdduna bi fa la ñuy jaar. Donc li fay jaar ci ay baril pétrole toll na ci 20 millions baril pétrole par jour yu fay jaar. Ku nekk xam na ne kon loolu nekkul lu ndaw, 20 millions de baril pétrole par jour, loolu nekkul lu ndaw, mais chaque jour dina jaar foofu. Te ñoom bu ñu bloqué seen pétrole, ñoom li ñuy def mooy bloqué ñoom tamit pétrole ba fay jaar. Ba tey donc xam naa fi nga koy jeexalee, sëñ Modou Lo Dieng, maa lay nuyu bu baax a baax, di nuyu aussi sëñ Babacar Mbaye, di rafetlu ànd bi si information yi. Fi nga koy jeexale mooy guerre commerciale bi nga xamante mi ngi am diggante États-Unis ak Chine. Donc États-Unis nee na ñoom dañu pressé ba tax dañu pressé amal ak accord Chine, mais ñoom Chine dañu dàq waxtaan boobu, ndaxte appel téléphonique bi dañ lànk bañ ko jël. Ginnaaw bi États-Unis xam leen ni daal moom moo war a contrôler exportation terres rares yi, ba tax mu teg sanction Chine. Léegi Chine moom teg ko sanction moom tamit. Léegi États-Unis wëlbatiku bëgg a waxtaan ak Chine pour accord. Léegi Chine waaye lànk bañ ko jël par téléphone. Donc moom Donald Trump mu commencé di joxe glace, di seddal ni daal moom daal ni enquêté wu ma si Chine, ndaxte lépp dana jaar si yoon. Aussi dañuy respecté président Xi Jinping jamono ju metti ji nga xamante ni mi ngi koy traversé. Donc moom bëggul pression, man tamit bëgguma pression. Donc ñun dañu bëgg a dimbali waa Chine rek pour lu metti bañ leen a dal. Donc ñoom américains yi nag, li tax ñu bëgg waxtaan mooy que ni lu tollook 225 millions de dollars crypto monnaie actuellement ni liquidé wu na ci cours deux dernières heures yi. Sanction bi nga xamante ni daf ko teg Chine, Chine fayu, dafa feeñ ci crypto monnaie bi. Te ku nekk xam ne crypto monnaie américains yi ñoo ko moom. Donc ñoom perte nañu, ñoom américains yi, 2 heures de temps rek ñu perte ci lu tollook 225 millions de dollars. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo, di leen jaajëfal bu baax a baax, di wax ni jaam ak jaam yoon Yàlla sàmm ba suba ak jàmm, incha Allah.
Asalaamaaleykum sëñ Youssoufa, ñu ngi siyaar bu baax a baax. Mbaa yaa ngi am jàmm bu baax, di siyaar ñëpp. Suñu seex balay si, ñu ngi lay siyaar bu baax, di siyaar waa Daaru Minaan bu baax, waa daara ji yéen ñëpp maa ngi leen di siyaar. Waaw, man de Macron daal, man ay ree daal la ma xaw a def, ay ree la ma xaw a def, ndax damaa xam ne yow France, kenn ku nekk xam na ni puissance bi mu doonoon mbub mee fi nekk nii rek, waaye daanaka dara nekkatu. Dèjà seen réew mi sax mënuñu koo régler, problème yi ñu am sax mënuñu koo lijjanti. Ngay menacé ko toll ni Poutine, koo xam ne 2 ans mi ngi guerre, yàqalu ko dara, turam dafa gën a yëkkati ko, nit ñi gën koo bëgg, te muy yàq ay intérêt Yàq intérêt occidentaux yi, nga taxaw di ko menacer.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Si wasu ji lay nuyu, di la siyaar, di nuyu waa groupe yëpp, di nuyu si Moustapha Gambien, di nuyu waa groupe bi yëpp rek daal, baywuñ kenn. Si Naïsa ak ñëpp daal. Afghanistan daal damay ragal na ñoom ñuy yàqal seen bopp, parce que wax dëgg Yàlla, pour man 20 ans de guerre war nañu mën a taxaw ak seen réew mi ak pauvreté bi ñu nekkee, nga xam ne situation yu critique la ñu dund. Pour man dañoo waroon góorgóor daal, concentré seen réew, fekk ko tabaxaat moo gën, parce que yi ñuy def ni da leen tardé rek. Te wax dëgg Yàlla, koo xam ne du mën a Inde si ay quelques jours, kooku Afghanistan mun ko jaaxal. Te Afghanistan ay chars de combat yi nii ak ay mëq doom, loolu mën na xeex ay avion yoo xam ne ay nga xam ne sa kaw lañ nekk, mu lay tiim bombardé la. Moo tax xaru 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 daal bëri na façon. Wax dëgg Yàlla, Afghanistan man bu ma doon ñoom, du ma jéem maag Pakistan daal dañuy jéem a nekk benn, parce que xeet wenn xeet la. Waaw, wenn daanaka wenn xeet la. Kon nag wax dëgg Yàlla, ba pare nekk ay jullit encore, war nañu fexe daal ànd nekk benn daal, fexe booloo sax, nga xam ne kii di Inde nekk seen pegg, ñu def ñoom ñaar coalition, signé ay accord de défense, nga xam ne ku si Inde ku si ña sa des jàppale la, ñoom ak ay Bangladesh ak Thaïlande ak dëkk dëkkaan yooyu noonu. Loolu moo gën si ñoom daal, parce que yii da leen di tardeel rek te duñ si jëlee ndam. Waaw, kanta nag Iran ñoom liñ def, man dama si d'accord 100%, parce que Égypte ay naafeq lañ, ñëpp xamoon nañ fi ñu féetee. Bañ na ko ba bépp bato boo xam ne jógee na Europe, Maroc lay jaar, jaar biir Égypte, escale fa jàll Israël. Égypte ni mu doon doxalee ak taxawaayam, ñëpp teg nañ seen bët. Ku mel noonu nag mënoo ko wóolu mu éviter la ngay dem, loolu moom xaro la. Moo tax Iran moom lii rek la mën a def, su defoon leneen rek wax dëgg Yàlla daf may jaaxal. Maa ngi dégg nag ñaan tey samp nañ ay défense, ay anti missile ak seen jaww ji sécurisé nañ ko. Yii yëpp ay caaxaan la. Man daal ni mu def nii moo daal sama xel. Nit gis nga son noonu démb, xaw nuñ koy waxee daal, mais en tout cas ba ñu yeex na daal, waaye derete ko lal. Nii mu def daal moom la war a def, waaw, parce que lii sax gàcce la ci Égypte, ñàkk jom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Sama gars yi, ñoo ngi ziar wér. Neen def sëñ Babacar, sant bu wér te tuub tey jéggalu rek. Maa moom, man moom li ma ci naqari, maanaam damay am naqaru xol quoi, barki Seexul Xadiim. Waaw, lu tax ñun jullit ñi rek, lu tax, lu tax, lu tax, lu tax, lu tax ñuy geer fuñ toll? Lu tax ñuy mën ñoo jaxase? Lu tax, lu tax? Waaw, man loolu mooy sama problème. Nekk benn xeet, bokk benn diine ni, waaye foo leen tor yéen a ngi am problème, foo leen tor yéen a ngi am problème. Billaahi, da ngay toog fa fu kenn nekku sax, yow nga jaar sa bopp. Waaw, la Yàlla waxoon ci alxuraan la, xamul xaw ma nu mu ko waxte, wa in taa'ifataani minal mu'miniina googu, minal mu'minuuna googu mu waxoon, moom la ñu woon, loolu la ñu woon appliqué ci ñoo ñuy wax ay terroriste. Ñaari réewu jullit la, ay nit, ay tubaab jël nit ñu bon def leen seen biir ngir féewal leen. Léegi yéen booloo leen, jéem a xool noo leen éliminer ñooñu kese, mu jeex. Bu ñu defee dara làqatu fële, bu dóor yi di ñëw ñëpp ay dóorandoo, buñ demee camp ba tamit ñëpp dóorandoo, bu yàggee ñu génn fa. Waaye bu kenn di jéem a mel ni kuy yàqal moromam, moom daal doo xam lan la rek. Yàlla na suñu Yàlla yërëm, Yàlla nañu Yàlla yërëm jullit yi, Yàlla na ubbi bopp jullit yi ba ñu gis dëgg te mu may leen kàttan ñu topp ko rek.
Maa ngi jaar waa groupe yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaan di ziare sëñ Cheikh ak sëñ Youssouf, ñëpp Yàlla na Yàlla defal jàmm. Sëñ bi am waay ci ñaan yi am na solo trop. Waaw, day mel ni ni mu gisee moom Da mel ni moom Pakistan fan yii jàll amoon na problème Iran bu mel noonu, ñoo xam ne ay mbooloo yoo xam ne dañuy dugg biir Iran def fa dara ba pare Iran du fayoo, ñoom ñu ne dañuy faywaat. Te problème bii mu am ak Afghanistan yi daa mel ni amoon na ko ak Iran, comme niñ ko def moom daa mel ni dañoo dugg si ay dëkkam, daa mel ni dafay kii génn da dem Pakistan. Doy na waar daal, doy na waar trop. Ñoom dañoo war a fexe ba tooñkat yi nekk ci diggante dëkk yi, ku tooñ comme ni nga wax rek noonu lañ ko waroon doxalee. Waaye day mel ni ñoom it doo tooñ dugg seen dëkk, duñ nangu nga def dara, dañuy bëgg ñu nga bàyyi leen lépp te ñoom duñ ci def dara. Loolu la daal, doy na waar, doy na waar trop de. Waaye jàmm rek ci mujj de incha allah, jàmm rek moom ndax mënuñoo xeex. Balaa yàgg léegi nga dégg ñu Iran jug, ñeneen di fay jug, ñu négocier no delluwaat. Xanaa kay mooy loolu daal. Ñoom yaakaar naa amatuñ doole gu ñu xeexee ay Afghanistan, ñu yaakaar naa am na beneen doole bu mu tax na leen lu dul nag dugat ci ay guerre rek, ku dul ñoo xam ne tooñkat yoo xam ne dañoo ñëw sam réew bu ko nangu, lu dul noonu, lu dul ñoom Amérique ak ñoom. Ak tamit fan yii jàll naa dégg benn sëriñ ndeysaan, xëy na yaramoon Palestine ak xeex bi métti beeg yooyu, naan guerre beeg yooyu noonu. Te xeex bi li mooy résultat bi, Israël la mu waxoon yëpp defu ci dara te daw na génn. Lan moo ko daw génn nag moom la gisagul kenn wax ci ba léegi. Ma yaakaar xëy na dañu wàcc beneen guerre. Moom Israël moom li maam Biram wàcc wax laa gëm, dëgg Yàlla moom laa gëm. Dama yaakaar ne européen ak américain ñoo ko teg foofu rek, muy seen armée boo xam ne saa buñ bëggee xeex, kuñ bëgg xeex ak xeex ak ceeg yow. Israël moom doole ji muy xeexee nii, fu ne nga bombardé fa, fu nekk tiim say avion, fu ne nga daw fa. Loolu yaakaar naa ne am réew, yaakaar naa ne am réew mu mel ni France am doole ni yooyu, buñ ko defoon atum Yàlla wala 2 at, réew mi dana am problème. Yàlla Yàlla dimbali waa bandi Gaza ak ñëpp, dimbali waa Palestine ak Liban, Syrie, fépp Yàlla indiwaat fa jàmm. Mbooloo yi mel noonu yii nii ngay gis nii rek ñoonu la ñu indi problème yëpp. Yàlla Yàlla bëri sutura, Yàlla Yàlla suturaal ñëpp, jullit ñëpp, jullit ñi moom métti na trop, waaye day mel ni lii moo neex Yàlla moom. Xam naa ne moom doy na waar trop. Am na ci leneen loo xam ne sax nit ñi ñenn ñi bokk dañ ko dul bàyyi xel daal. Ba danaan ñun jullit ñi nañ nekk benn, yéefar yi yooyu, yéefar yi moom ay yéefar lañu, amuñu naafeq, ñoom ay amuñu naafeq ci biir. Ñu julli nag ay julli lañu gëm Yàlla, ay naafeq rax ñu ci biir. Yéefar yi moom ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg, moom ay tyran lañ, ku mën a nax sa morom nax ko, ku mën a nangam nangam, ku def lu bon def yooyu noonu lañ nekk ñoom. Ñu nag dañoo gëm Yàlla, ah, te gëm Yàlla gi am ay naafeq yu nekk ci biir, loolu problème bi nag. Ñoom nag amuñu ay naa, ñoom ñëpp dañoo nekk ay kéefar rek, ñoom di dund seen kéefar. Waaye daal nañ sant ñaan rek, ñaan yi am na solo trop, ñu ko bàyyi, nañ ko ñaan bu baax a baax, Yàlla bëri na sutural. Affaire yi métti na waaye day na waar trop. Yàlla Yàlla dimbali Gaza bu baax, damay affaire yi day ba mujj gi doo xam lan la daal. Waaye Yàlla moom kàttanam saa bu ndimbal ñëwee rek doo xam lan la, dangay xëy rek gis ay accords yoo xam ne doo xam lan la, dangay xëy rek lépp jeex. Yàlla jàmm yàgg fa Gaza, Yàlla bu fa dara xewaat. Waaye Israël Yàlla toroxal leen ba dootuñ talati lu dul seen bopp ak Amérique ak réew Europe yu bon yi, yenn ci réew Europe yi nga xam ne ñoom lu bon rek di jàppale Israël la ñuy def. Yàlla teg leen coono yoo final yoo xam ne dootuñ talati am réewum jullit. Te Yàlla dàq naafeq yi nekk suñu biir ci réew yi, muy ñu ko jiite muy ñoom, te teg fa ñu gëm Yàlla te ragal ko te nangu koo jaamu, nangu dimbali jullit ñi. Moom doy na waar trop moom.
Bu baax, sant lépp tawfeex, alhamdulilah. Maanaam dafa metti xol quoi. Gis nga boobu ngay wax Iran ak Pakistan bu ñuy def noonu, barki Seex wax dafa maa fekk may julli. Gis nga ba fekk maa ngi koy déglu, wallaahi la xasim. Xoolal ba ma ko déggee damaa jooy, samay rongoñ day wadd tey ma ko, barki Seexul Xadim. Am lu ma naqari quoi, parce que li ma naqari mooy maanaam ñun lu ñu nekkee ay jullit di wootewu jullit ba pare, fu ñu toll maanaam suñuy noon mun ñoo indil defal suñu diggante maanaam lu ñu mën a indil problème. Barki Seexul Xadim, te si la ñuy dox suba ak ngoon. Li tubaab bi noté jullit yi ñëpp, lu ci ëpp loolu la, mooy formé, fexe nañ ba formé ay kuréelu naafiq yoo xam ne duñu ay jullit, mais dinañ kaalawu di dugg si jàkka yi, génn tabax seeni jàkka pour féewale jullit yi. Te bu amee ci dëkk bu ñu frontière, ñoom nañ dajaloo lekk lu ñu mën a dindi la. Fu ñu xoolee bu amee nañ fexe ba ñu communiquer rek. Bu ñu defee balaa moo ñu sot leen. Barke sëñ Baam, bu ñu ko defoon un an dootul am foofu. Ndax yow sax bu fekkee dañ laa nar a fay nga jógee beneen dëkk, Wala nga nekk doomu dëkk bi, da lay leer ne boo ko defee da nga ciy des, sa ruu da ciy des, te xaalis jarul ruu. Mais chaque jour ñoo ngi ñuy jeexase si yooyu.
Waaw, amin amin yaa rabbal alamin, barke Seexul Xadim, amin, yàlla na suñu borom dégg. Waaw, man de dama koy faral di wax rek, maanaam comme lu suñu borom di wax ne wax jullit ñi wax taxsimu bi hablillahi jamian, ne ni ñu nag wala tafarraxu, ñu ne ko ñun faraxu boobu nga ñu tere moom la ñuy def. Waaw, loolu mooy suñu problème. Mais lëf ñu tëb ni bu leen jàpp leen ci buum gi jëm ci man, waaye bu leen tàqalikoo de, bu leen tàqalikoo. Léegi nag wax yéefar ni taxsabuunahum jamian wa qulubuhum shatta zalika bi annahum xawmun laa yuminuuna. Nag xam nga kii moo ngi ñuy dimbali daan ne ñoom yéefar yi de dajaloo nañ doon benn, waaye seen xol yi dafa féewaloo. Léegi nag li tax jullit yi not yéefar yi mooy bokk benn pas-pas moom do maanaam bokk benn noon, jullit yépp xam ne benn noon la ñuy am muy yéefar yi. Bu ko defee ne ñu dajaloo seen force pour affronter yéefar yi, waaye loolu nag moo amut. Waaw, loolu moo amut. Waaw, te loolu moom mun na am dina am de, waaye kon de xam naa chet jàpp man de sama xalaat sax jàpp naa bu sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon dina metteeg moom. Waaw, dina metteeg moom lool, ndax comme loolu nga wax nag maanaam naafiq yu ñu bëri si ñun. Waaw, da ngay gis ku gudd sikkim di jàng alxuraan bay jooy, wala muy dégg alxuraan bay jooy, te buñ ko fayee xaalis mu àtt na jaay réewam. Waaw, loolu nag day kéemaane.
Man vidéo ba garde naa ko lu yàgg sax. Vidéo bi mu jógee sama téléphone ak léegi, est-ce que mën na 4 mois? Wuru mat sax 4 mois bi ma ko perte ak léegi. Sama gars yi fee, sama gars yi ma àndal dama day ñoom sax histoire bi da leen neexoon, parce que bu ma nekk mosaan woon ne biñ koy xool affaire day neex si ñoom. Waaw, histoire ñoom sax dama leen ko doon woon ñu koy seetaan nii suma téléphone. Waaye ji kayit yeeg histoire beeg lépp normal na, ba si yool na sax defe naa xaalis Japon ak euro yor na ko. Mais problème bi rek mooy fi mu dëkk kese kese kese, dëkk réew bu mu wax, réew bu mu wax la dëkk, réew boobu lañ ne amut si àdduna bi. Gars yi xamuñu ko, xool nañ ko mais gisuñu ko. Bi mu ko waxee gars yi xool nañ ko si ordinateur bi, réew bu mu wax mais gars yi gisuñu ko. Waaw, mais à part loolu kayit yeeg xaalis beeg fépp normal na, mais fi mu dëkk, réew bu mu dëkk rek mooy problème bi, moom la kenn xamul. Fi mu wax ne la am tamit réew bu amul si diggante boobu noonu, diggante réew mu wax bu gars yi xoolee gisuñu ko. Mun na nekk man waaye nag waa junne la wala yu mel noonu. Wala ñoom ñu nekk seen monde boo xam seen monde bopp la quoi. Waa ji bi ñu ko laajee foo dëkk, defe naa moom est-ce que waxut endroit defe naa dafa dëkk endroit la tudd, ndax dama xamul réew bu mu wax. Bi ko gars yi xoolee gis ñu ko, dañ nekk endroit moo nekk foofu. Foofu amul dëkk bi nga wax endroit, dëkk bi nga wax endroit moo fa nekk. Waaw, defe naa histoire noonu la demee. Man damaa fàtte histoire bi, dama ko jàppoon sama xel. Histoire waa ji def na endroit la dëkk, endroit. Gars yi xool gis ne foofu amul endroit, soit waa ji ne ko non non, foofu dëkk bi nga wax amu fa, dëkk bi nga wax endroit moo fa nekk, diggante xam nga xamul diggante Italie wala Espagne wala France la, mais en tout cas si Europe bi la. Waaw, man histoire dama ko yoroon, histoire bu neex la. Boo gisee avion bi nga xam ne lii histoire bu yàgg la, avion affaire bi histoire bu yàgg sax bu neex. Billaay. Waaw, démb bi ngeen waxtaanee lii, sama xel nekk rek ma naan oh, waroon naa am réel bu dugg si groupe bi, kon léegi tey coow li fin. Xam ne américain dañuy dóor rek. Mooy groupe bi ñu ngi siyaar ñëpp, nuyu ñëpp ko ba suuf. Histoire bi de gars yi dañ koy traduire rek, histoire bi jaaroon na fi. Japon la amoon, Japon. Histoire ma yoroon naa vidéo bi yëpp, te defe naa loolu mën na 4 ans bi ma xëyee sama téléphone ak léegi. Waaw, mën na 4 ans. Japon la amoon si capital Japon bi, tur bi lay fàtte sax, am na ko tudd si biir vidéo bi, fa la amee woon. Tokyo, ok, Tokyo. Waaw, te boobu sax si ni ñu ko siyee si góor la quoi, xam ki jigéen la gars yi def, mais boobu góor la, góor. Histoire bi carrément réel. Mais avion bi ñu wane sax, avion bi avion bu rouge la, bu rouge avion bi. Boo xoolee histoire nga xam ne histoire bu yàgg la sax, bu yàgg la. Ñu xam ne américains yi dañoo bëgg bës rek, wala xam nga ñu bëgg fàtte ci wàllu gasaale moo tax ñu génne histoire bi, mais histoire bi histoire bu yàgg la. Waaw, mais histoire bi réel yoroon naa ko si suma téléphone, mais temps yii si ginnaaw suma téléphone daa am ku ko raxasoon te teyu ko si la demee. Mais vidéo bi sax waaw, ne ma ko dugal si groupe bi nga xool ko, vidéo bi réel.
Man amoon naa ko. Waaw, histoire bu neex la sax, bu neex. Même waa ji dëkk mu wax dëkk diggante xaw ma Europe xaw ma fan. Bu gaa yi xoolee benn dëkk, benn réew fa nekk, benn réew, réew bu ndaw fa nekk, bokkate réew bu mu wax.
Sama jëwriñ, maa ngi lay ziar. Waa yaa ngi ci jàmm rek. Xibaaru man même dégg naa Donald Trump tam dafa évité woon na Iran quoi pour ñu ñëw ñu waxtaan. Même wax na ne sax Donald Trump li mu bëggoon mooy waxtaan ak Iran pour pétrole bi Iran yor di ko jaay pour mu mën a contrer Chine. Ndax lu wax ni loolu noonu bu fekkee Trump man jot na ji pétrole boobu noonu na créer emploi yu bare bari biir Amérique. Wax na ni Trump itam demut ba dàq ni def reconnaître Iran ni ko puissance nucléaire. Loolu dem na, dégg naa ko ci information. Moom li mu bëggoon mooy bu ñu fa dajee woon mu teggi sanction yooyu noonu, loolu la bëggoon. Man nag damaa xamul Trump kon teggi moom ci lan la ko tegoon, ak européen yi ñoom kon bi ñuy sanctionné Iran ci lan lañ ko tegoon. Ndax ni mu dafa tooñ ba def lii ngeen danga koy sanctionné. Léegi wàllum économie donc tax léegi nga ko tegoon nga koy daal dintaat kon la nga daan def moom defoo ko ci yoon. Bu dee wàllum Égypte bi tam mooy xeex yi ngay dégg wàllum Pakistan ak Afghanistan ak ñoom ñëpp ñuy xeexu seen biir. Ñoom seen bopp ñoom jullit yi kenn cee wóolu seen sa morom, parce que da cee bari ñoo xam ay warkat la. Mi ngi ci ñoom, mi ci ñoom naar yooyu ñoom kenn wóolu ci sa morom. Fi mu doon koo ci morom ji invité sax jàpp ne bu demee sees ba muy toog posé nañ ko la léegi. Loolu nag moo ñu sonal.
Aleykum wa rahmatullah. Waaw sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Waaye li nga wax de lu mën a nekk la, moo tax parfois di naan qui ne risque rien n'a rien, c'est-à-dire il faut que parfois nga jël risque daal. Xam nga tey mënoon na dem waxtaan ak Trump, après Trump teg sanction yi, mën na ko yombalal sax li ñu naan mbaa yàlla pour mu continuer nucléaire am si ay intérêt yoo xam ne moom tamit dana si gagné daal, maanaam comme pétrole bi moom mu di ko jaay, parce que bu koy jaay dana ko jaay prix bu yomb. Amérique mën nañ see amaat bénéfice bu bëri. Boobaa Iran tamit également dana si am, dana si profiter. Moo tax affaire yi moom il faut yenn saa yi nga jël risque, mais bu fekkee nag da ngaa radical si benn affaire ne ñii ay warkat lañ, du ma waxtaan ak ñoom, nga continuer si, bu yàggee tamit dana la gàllankoor. Moo tax yenn saa yi daal da nga xam ne carrément ñii ay warkat lañ, mais il faut être vigilant, mais du tere nag ngay jaxasoo ak ñoom, du mën a ñàkk, parce que affaire doomu aadama la, affaire àdduna la.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Baba, ñu lay siyaar bu baax. Waaw, man li may laaj foofu mooy tey bu demoon tey bañ defal ko loolu tey, ëllëg mu yàquwaat ak Amérique, mu yàquwante ak Amérique, est-ce que Chine dana ko wóolooti? Yow comme am nga par exemple tey bi la ñëpp bàyyee nga am Chine am Russie, bu demoon tey def ak Amérique noonu, Amérique dindi yooyu, ndax du yàquwanteeg, ndax boo neexoo ak Amérique rek da nga yàquwanteeg ñële allié bale, te allié bale moo gën a solide ci li ma jàpp. Waaw, moo gën a solide. Wala loolu du jafe-jafe tamit. Amérique moom jàpp moom mukk ne dana mos a wóolu Iran 100%, jàpp ma loolu moom. Te yëf yi moom daa mel ne fu ne ñaari camp xas na samp ba noppi, da ngay ànd ak ñoom Amérique di maslaa ak ñoom Russie, wala ngeen radical, wala nga ànd ak Russie ak Chine di maslaa ak Amérique, wala nga radical ci Amérique. Donald Trump am na ay accord yoo xam ne Amérique amoon na ko ak Iran ci ayam gële, su ma jumalee moom moo ñëw ne génn na ci, maanaam mooy ka ca génnoon, nga xam ne daanaka ay waxam melul nee na. Est-ce que dina la yàqal tamit sa nit yi, say niti bopp, wala jar na ko?
Waaw, siyaar bi ñu ngi lay siyaar, ñu ngi rafetlu kàddu yi, mais xam nga Chine ak Russie ñoom amuñ problème yi noonu, ñoom bañuñ nga seq ak ñoom, nga nekk ak ñoom ay alliés ba pare seq keneen ay accord. Xam nga États-Unis bu fekkoon ne tey dafa dajeek Trump ñu waxtaan, maanaam muy jënd pétrole am daal, loolu gëw ma ne dana métti Russie ak Chine daal, maanaam day nekk loo xam ne du ay accord de défense du dara, mais affaire de accord de commercial la. Te Chine ak Russie ñoom problème boobu amuñ ko. Amérique moom moo am problème mu képp kum ànd ak rek yow, fu mu lay joxañ ngay joxañ, fu mu xool ngay xool. Mais yeneen réew yi man jàpp mu ne ñoom dañu am problème yu noonu ba war a mën a yàq seen diggante. Xañ na bu boobaa day nekk ay accord limité, lu mel ne ay commerce commercial wala yu mel noonu, mais pas comme ay accord yoo xam ne accord de guerre la wala yu mel noonu yoo xam ne dana dem ba àgg si ay trahison. Te beneen affaire tamit mooy bu fekkee ne da nga bëri ay calcul, boo moytuwul dana xaw a jafe trop pour nga àgg fa nga jëm, parce que calcul moom calcul la rek. Ni nga mën calculer ne man bu leen waree tey ëllëg États-Unis bàyyi ko, Russie ak Chine danañ si gis seen bopp. Noonu tamit nga mën a calculer ne kii nekk président muy Poutine Russie, un jour mën na foole keneen ka fa nekk contre Iran, parce que président yi moom dañuy dem ak ñëw. Mën nga signé kii ngeen neexoo lool, nga jógee fa keneen ñëw doxalee neneen. Même nun mën na am, nun mën a amee Chine noonu la mën a amee, nun mën a amee Russie noonu la mën a amee Chine. Moo tax affaire yi daal état affaire de intérêt la, na ngay xool fa sa intérêt jëm nga jëm fa. Comme nag allié tamit lu am solo la moom, jar na respecté, mais nag bu taxee nga tënku ba sa économique demut, sa dara demul, allié yi bés bu ñu demee ba amatuñ si yow intérêt tamit dañ la fay bàyyi, parce que boo gisee Russie ak Chine yëpp allié ak Iran dañoo am intérêt si moom, mais bu ñu demee ba amatuñ intérêt si moom fële lañ koy teg. Xam naa daal si tënk rek mooy réew yi si diplomatie la ñuy dox. Diplomatie nag daanaka dafa xaw na roog naafiq, parce que mooy li ngay def si suuf ak li ngay wax si kaw du bokk. Te boo xoolee réew yëpp noonu la ñuy doxalee, rawatina Europe. Boo xoolee réew yëpp naa dañuy sanctionner Russie, ñi ko dàq wax gën ko gën a bëri coow, ñi si ëpp ñoo gën a mën a séq ak Russie, ñoo gën a mën a jënd pétrole ak gazam ak yeneen ak yeneen. Mais bu ñu ñëwee si kaw nag ñooy ëpp coow. Am réew moom noonu lay doxee, mais bu fekkee da ngaa bëgg sérieux lu nekk, accord bu nekk nga bëgg koo respecté, mën na laa tënk daal wala yéexal sa doxalin.
Déet, ma yaaram maa ngi lay ziar. Économie Iran peut-être mën nañoo wax demuloon, waaye mën nañoo wax ne xëy na mën naa am mi ngi dem ci li ma njort, bu fekkee ne pétrole am lañ ko doon tënkee, te pétrole bi gis na ku koy jënd léegi nii, ndax defe naa ne Chine mi ngi koy jënd. Amérique moom bu amoon li mu bëgg day duma Iran, ndax bi mu ko songee di ko bombardé dañuy wax Israël, waaye du Israël, Amérique la. Ñàkk caa xam lu mu bëgg te ñàkk caa jàpp ne dana ca xam man-man, ndax Amérique maanaam diviser pour mieux pour xaw mieux régner lañ koy wax defe naa, maanaam teqale ngir gën a positionné wu. Loolu lay def. Képp koo xam ne jàpp na ne mënul la dara ci yoon wii, day jaar waneen yoon jéem a xaritoog yow, waaye du tere it fu mu jaar ba mën rëq sa ndigg dana ko def. Waaw, ndax Amérique moom fekk bëggul Iran di am doole foofu ci Moyen-Orient mukk ci àdduna. Waaw, song gi mu ko songoon noonu avant mu koy bombardé, Amérique ci boppam, Trump ci boppam moo joxante rendez-vous woon ne jour sangam dinañ dajee def waxtaan. Laata bés ba lañ yebal seen avion ñu dugg biir Iran bombardé. Waaw, ndax Israël li muy def lépp du Israël, Amérique la. Kon nag loolu barki de moo njaay la, kenn fàttegut ko, matugut sax at. Kooku mënul laa dikk loo xamante ni si da nga toog ak jëf yim la jëf rey seen nit, di jëfeek maatayes ci sa kaw ba tax ngay maslaa ak moom genn maslaa goo xam ne ci tooñ dong lay mujjaat moom. Wax dëgg Yàlla, man dama gis ne Iran ni ñuy jëfee wala ni ñuy doxee, man de jàpp naa ne maanaam nekk na loo xam ne togg nañ ko ba ñor, xam ne maanaam lépp luñ doxee moo gën lañ waroon a, moo gën niñ doxee daal, jàpp naa ne moo gën lañ baax. Waaw, jàpp naa ne moo gën lañ baax. Waaw, Amérique moom dëgg la ay kiyam moom gënoon na fay metti, ndax 2 at wala 3 at a ngi nii ñu ngi sanction bu ne ñu ngi ko teg ci kaw Russie te yàqu dara, yàqu dara ci koom-koomam. Li ko waral mooy alliés yi nga xam ne ànd nañu ak Russie. Kon jàpp naa ne noonu Russie muccee ci it, bu soobee Yàlla Iran mën na cee muccee noonu. Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, na nga def waay? Bàyyi ngi ci jàmm, alhamdulilah. Xam nga sëñ Babacar, mbir mi mooy li tax moom ban mu bëgg mu def ci ta ndànk mooy comme léegi jim na ko force ci doole, xam ne foofu mënu faa jàll. Léegi fan la koy jima jaar? Mooy ci politique la ko bëgg a jaar, jima naxanteeg moom. Te fi ne li muy def Amérique, li muy def xalaat nañ ko, dugal nañ ko seen borom xam-xam ñu xalaat koo xalaat ba pare. Du ne Donald Trump mooy tañax tañax yi def rek, déedéet. Xalaat nañu ko ba andil ko plan bi mu war a mën a jaar, loolu lay doon. Te plan boobu mën na cee indi yeneen problème, mën nañ koo dugal ba mu dugg, Ñu defaat xëy Amérique moom la mu signé woon ak moom mu génnaat ci ba set ci wicc, fekk ñàkk na ña mu amoon ba pare. Loolu moo tax lu jar a def ndànk la daal, lu jar a def ndànk, parce que bu sañan doole la koy defee, mais ñam na ko ci doole, xam na ne lii du wëy, xam na ne bu ko duggee, bu ko jaayee doole, la muy yàqule dana bari trop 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 trop. Mu ne léegi naa ko jaar ci xel. Loolu moo tax lu jar a def ndànk la daal.
Li ëpp solo ci guerre boo koy def jàkkaarloo ak sa adversaire, li ci ëpp mooy li ci gën mooy rayal ko, yàqal ko. Waaye itam jàpp itam nag lu am solo la, maanaam nga fexe ba jàpp ci ay nitam, garder leen, ndax ëllëg négociation bi mooy tax. Boo xoolee Israël li mu jàppal Hamas ak moom li nga xam ne moom lañ ko téyel te ay prisonniers ñu bariwul, ak par rapport ak moom li mu jàppal Hamas. Waaye ñoom jàpp na ne 50 arab benn israélien moo ko gën. Boo gisee changement bi ni mu mel rek, loolu la lay jox. Maanaam tuba, maanaam ñoom ci boppam, naar ci boppam lañ respecté wul, maanaam ku dul ñoom respecté wuñ la, joxuñ la cër bi war. Moo tax tey ñi nangu jàmm am. Bokk na ci li tax du loo rek kay, bokk na ci li tax jàmm am, ñiñ leen téyel te 2 at ñi ngi xeex mënuñ leen gis. Man li ma gën a jaaxal loolu ci la bokk. Toj nañ fu ne, taal nañ fu ne, yàq nañ fu ne, ba ñoom sax jàpp na ne demoon nañ ba yaakaar ne ñëpp dee nañu, parce que liñ doon def nag dafa doon niru ne ñoom moom na ñëpp dee, waaye ñoom itam ne waa Hamas yëpp dee. Ray nañu, ray ray, yàq yàq ba sonn. Otage yi nga xam ne ñoom la Hamas téye woon, gisuñu leen. 2 at nga leen di wër di yàq façon yàq bu ne, mënoo leen a gis. Loolu li leen njëkk a yéem ci la bopp bu yéemaale woon mii di waxee. Moo tax Hamas li mu def noonu, bi mu koy def xam na ko de. Bi mu ñëwee rek rey ñi, reyul ñëpp de, ñim jàppoon yëpp mën na leen rey, waaye day joué ci négociation bi. Tey bu fekkoon ne Hamas téyelul leen kenn, négociation bi ni mu yombee ci ñoom, ñoom moom du yóbbu waa du yomb. Moo tax Hamas bi mu attaqué Israël rek dafa jàpp lu bari yóbbuwaale. Ñenn ñi dee nañ, am na ñu ñu bàyyi woon, ñu téye ñenn ñi. Li ñu am nag, ñenn ñi ñu téye woon ñu, parce que pression bi nga xam ne israéliens yi ñu ngi koy teg ci seen kaw gouvernement moom itam dafa ci day joué lu bare bare bare. Waaw, en tout cas daal Hamas moom jàmbaar lañ, waaye xeex bi jeexagul de. Gis nga vidéo yi mu gis booy yëpp nga gis ñu daw, bu ñu màggee dañuy rengagé dem armée, parce que ne xeexal seen réew.
Waaw, sama jëriñ, maa ngi lay ziar. Waa yaa ngi ci jàmm rek. Waaw, man de loolu laa gis. Iran daal, man ma doon ñëw, man bu leen Amérique wooye nun wuyu ci, comme que moom moo taxawoon ne Iran dafa tooñ, sanctionné la, dem ba toogaat daal ne waa ji deful dara, léegi dindi naa sanction yi ma la tegoon, bëgg a yéen sa pétrole. Man damay ñëw, mais bu ma ñëwee damay vigilant. Waaw, man na ma ànd ak, mais damay vigilant, ndax boo xoolee Amérique guerre naa, guerre naa am guerre yu métti, teewul am na ay relation. Japon xeex naa moom xeex yu métti, waaye teewul am na ay relation. Mais doo radical taral loolu ba mu ëpp itam, parce que bu boobaa population day métti ci ñoom. Am na nooy tànc Amérique noo xam moom ñoom leen rusati toog di yëkkati sanction bi la ko tegaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa information Cameroun yi, est-ce que RFI ak France 24 ñu ngi ciy wax ni ñu ci war a waxee? Man yaakaar naa télé France yi waxuñu ci ni ñu ci war a waxee. Waaw, xanaa prisonnier ci Marwan Barghouti moom mbaa daa dafa dee ci baat, dafa dee ci kaso Israël yi bi. Moom déggatul, gisuma ko, dégguma ko ci kii de, ci ñi libéré de.
Salaamaaleykum sëñ Moussa, maa lay nuyu di ziar. Marwan gars yi bàyyi nanguwun ko bàyyi, israélien yi nanguwun ko bàyyi, malgré que waa Hamas doonoon demandé pour ñu bàyyi ko, mais Israël nanguwul ñu bàyyi, nanguwun ko bàyyi quoi. Daanaka bu dee Madagascar moom, France 24 wax na si, mais xuusi su lu bëri quoi. Waaye nenu président bi kii moo ko rawale, benn avion français moom bu armée français bi, ñoom ñoo ko rawale yóbbu ko benn Dëkk boo xamante ni France moo ko colonisé si Afrique, nee na foofu la ko yóbbu, mais waxu ne exact dëkk bi fan la. Mais loolu nekkul ni ñoom RFI wala France 24 ñoo ko wax, mais information yu ma gis si fi may jëlee information rek la.
Ah ok, Marwan bàyyiwuñ ko ndeysaan, ku yàgg na ci kii, est-ce que defu ci 20 ans? Kooku def na 20 ans ci kaso Israël yi de. Parce que yaakaar naa kooku bañ koy jàpp maa ngi benn dëkk bu ñuy wax fii Bologna, boobu fa laa nekkoon, ma di ko seetaan Al Jazeera nii. Yàgg na ci kaso yi.
Oui, c'est Moustapha. Non, Israël borom xam-xam yi duñu bëgg, duñu maanaam duñu bëgg ñu leen di bàyyi quoi, ñuy dem di gën a former waa kii, waa Israël, ndaxte Benjamin Netanyahu sax mi ngi wax ni guerre bi jeexagul, ndaxte seen noon yi ñoo ngi defaru pour préparer attaquer waat. Ndax nee nañu si li France 24 wax mooy que ni nee na waa Hamas ñoo ngi war nañ recruter lu tolloog 50 000 hommes pour préparer wu quoi. Loolu la ñu wax, xaw ma nag ñoom seen guerre médiatique moom dañ si aay. Mais daal ku nga xam ne yow mi borom xam-xam nga moom mooy loolu, duñu la sawar a bàyyi. Da ngay xool même médecin bi nu arrêté woon, médecin bi nu arrêté woon, kooku tamit mooy kooku tamit nanguwuñ ko bàyyi.
Waa si Moustapha, waa Marwan daa 2 mois si gannaaw, yaakaar naa warugut a mat 2 mois sax, wala bu ko matee si la yem. Ki nga xam ne benn xafir demoon na si prison bi mu nekkoon, ba ñu wane woon image am, mu mel ni koy wax ak moom, ba ñi nga xam ne sax mooy droit de l'homme doon nañ ko naqarlu. Yàggul de, mi ngi dund de. Après ñu wane ko ni ndeysaan photo bi nga xam ne maanaam ni mu tolloon quoi, ni kon jeune ak pour le moment ni mu mel, xam ne boo ko gisee da nga yaakaar ne am na 60 ans wala 60 ans et quelque.
Mais man nag moom bëgguma Hamas di songaat daal, man daal jàmm laa fa bëgg moom, wax dëgg Yàlla, lu coow li bari bari moom jàmm laa fa bëgg, kenn ku nekk dund ci jàmm, ñu am jàmm, parce que lii day feeñ ci xale yi de, léegi dina feeñ seen xale yi, jaaraat yi ñu seen xale yi jànguñu, defuñu dara, nekk fii di sanante xeer, loolu day feeñ bu baax a baax a baax ci buñ demee ban doon mag. Ak économie bi ni mu taxawee nii, bala ñu ko dabaatal lii lépp day yàgg trop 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 trop. Daal suma sañoon moom xeex ba jeex.
Waaw, vidéo yi nag gars yi ñoo ko dugal parce que parfois Hamas da koy faral di def chaque jour bu ñu amee cessez-le-feu lay ñi nga xam ne jàppoon nañ leen, ñu nekkoon ay ndawal israélien nekk ci terrain bi di espionner waa Hamas. Ñoom bu leen Hamas jàppee dañ leen a emprisonné. Léegi nag bu ñu amee occasion yu mel nii nag ci lañ leen di exécuté. Mu nekk loo xam ne tey ñoom doon nañ ko def daal. Tey boog tey lañ dugal vidéo bi ne tey la. Loolu moom te parfois ku seetaan guerre bi daanaka chaque jour bu ñu amee cessez-le-feu dañ koy faral di def.
Non, Marwan kay war naa màggat. Marwan war naa màggat. Marwan bi ñu koy tëj mat na am na, bi ñu koy tëj booba war naa am 40 ans. Bi ñu koy tëj boobu war naa am 40 ans, te yaakaar naa 20 ans moom, 20 ans yi moom yaakaar naa mën na sëkk, parce que man ba mu fa ma fekkoon dëkk ba ma fekkoon ma di ko fa seetaan 20 ans foog naa ko de, yaakaar naa mën na 20 ans de, jamono ko doon seetaan yaakaar naa mën na 20 ans.
Maa ngi ziara baax sang ay de baam jàmm baax si Moussa suñu Babacar ñëpp. Ah waaw, xeex bi Hamas wax dëgg Yàlla xeex bi ñoom jeex na ba lan, ñoom dañoo amul solution. Xale yi ñàkk a jàng yëpp ci Israël rek la. Xam nga ne ku sañoon jàng nekk ci jàmm, waaye lan mooy solution? Xanaa doo taxaw ñu lay dóori bomb di la rey, di nangu parce di xëy di nangu ay kër, di xëy di nangu kër ba ma jeex. Loolu kay Doo nekkee yow daa nar a jàng di jàng te yow saa boo xëyee ñuy nangu seen i kër yi, di nangu seen suuf, loolu nooy def? La mooy solution? Ñii kenn dañoo ñàkk solution moo tax ñuy xeex. Moom duñ so Hamas moom, Hamas moom duñ songaat moom. Waaw, du songoon moom duñ ko def. Israël moom duñ songaat. Ci kaw Israël tàmbalee di jàppaat wala Iran mu dugg ci dëkk bi di jàpp nit ñi. Noonu doo ko defee faaw nit ñi jàmbaar yow nag. Doo bàyyi ba nit ñi toog ngay xëy saa boo xëyee dem ci kër jàmbur jàpp ay nit ne ñii dañoo def nangam te tegoo yóbbu ko ci say juge si bopp, ñu atteel la sa bopp, nga atteel ko nu mu la neexee. Loolu nit ñi mënuñu ko seetaan. Loolu kenn mënu ko seetaan. Ku xool na xool boppam rek. Waaw, ku yi mel nii moom, ku bëgg a xam lu tax ñii di mu jaral leen dee, da ngay xool sa bopp rek. Ñu xool tey ñu ne sama famille nangam jàpp nañ ci ñaar di yóbbu, jàpp nañ sama baay wala jàpp nañ sama rakk yóbbu kaso yi, ñu waral te diir dund. Ah, ñu jàpp mbooloo famille bu nekk ñu defoon, bu yàggee dañuy jug lu ñu am xeex ak ñoom. Waaye xale yi moom, wax dëgg Yàlla, ñun sañoon dañuy jàng, ñun sañoon dañuy xam ni ñëpp xamee. Waaye lan mooy pexe? Lan mooy pexe? Pexe lañ amul. Pexe kay moo def ñuy def nii. Waaw, xam nga moom li ñu tabax ak lépp lépp lépp, Yàlla mën na def, Yàlla dana def sutura. Am naa yaakaar ne Yàlla def sutura ba lépp kiwaat. Amul lu gën a neex moom sa bopp, di jëfal sa bopp, yor sam réew. Loolu dara da koo dàqul. Doo xëyoon ñu jàppale jaam di la jox ngay lekk, Israël di la jox li ngay naan, te moomoo dara, ñu tabax dëkk bi te sañoo sëqat. Loolu dara àdduna jëru ko. Loolu dafa métti lool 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 ci ak ci asgor. Waaw, nga moom sam réew, ñu moom Hamas mu mel ne mu mel te ñaaw, te ñu moom ko seen bopp, di dogalal seen bopp, moo leen gënal mu nekk ay jamaaki or ñoom. Te saa buñ suñ bëggee du dem dañuy tàggu Israël, suñ bëggee sëqat duñ sañu seenu dëkk dara. Loolu dafa métti daal, daa métti trop. Hamas moom, wax dëgg Yàlla, jàmbaar lañ daal. Hamas daanaka Israël danaan moo song, waaye am na loo xam ne doo ko defee faaw nit ñi song la. Duñ la bàyyi nag nga dugg ci ab dëkk jàmbur di roñ par benn benn. Koo gis mu ne nii nga jàpp yóbbu, su la neexee xëy rek bombardé nga ñu fay ñu ne yaa attaqué. Loolu Israël noonu lay doxee. Chaque jour day xëy di bombardé, di rey, di ko neex ba Hamas xëy na moom it dajale naqar yooyu yëpp la Hamas boole xëy fayondoo. Waaye bu yaakaar ne Hamas dafa të, ñu bëri dañoo yaakaar ne Hamas moom Israël defu ko dara. Métti na lool, waaye Yàlla na Yàlla bëri na sutura, Yàlla na Yàlla suturaal leen, jàppale leen, coono yi jeex, te Yàlla teg coono yi musiba musiba lu dul jeex ci Israël ak Amérique ba dootuñ talati sax seen bopp sax, dootuñ talati kenn, seen bopp rek la ñuy tal moom, dootuñ talati kenn, yem ci seen bopp.
Waaw, sëñ Babacar, ñu ngi lay ziar. Waaw, tey la de, wax nga dëgg de, tey la de. Ñii sax démb lañ leen jàpp moom. Ñii moom, ñi xam naa dañoo bokk ci booy Abo Sabab yooyu, waaye ñi xam naa dañoo laale ci rayu journaliste boobu tudd Saalix, te ñu rey ko de. Xam naa bokk nañ ci, laale nañ ci daal ci ray bi. Waaw, ndax même ga Hamas bi defee lii ba noppi sax, loolu lañ ci teg, mooy ñu ngi bind ci seen suuf kii bi naan: "Yaa Saalix, lii mooy sa, lii moo sax fayantoo." Waaw, laale nañ ci gaay yi nii. Ñii nag démb lañ leen capté moom.
Xam nga ñu bëri day mel ni Israël moom ay tooñam, man nit ñi daa mel ni sax dañ dul seetlu li Israël def daal. Lu waa ji naan diw day nangam ba mujj gi mu gëm ay nangamam. Noonu la Israël day tooñ ba ay tooñam dafa mujj valable daal. Kum tooñ baax na. Li muy def Liban rek la doon def Hamas. Mu ngi say xëy chaque jour di bombarder Liban, naan ay arme, di dóor di dóor. Ginnaaw suba Liban du xëyoon attaqué noo attaque bu métti, da ngay dégg ñu ne Liban, Hezbollah moo attaqué. Israël li muy def nii moom, ñu bëri jàpp ñu ko attaqué de. Pour moom day mujj daal affaire yi day mujj da ngay jaaxle daal ci ñi nit ñi ni ñuy xoolee. Saa bu xëyee dóor ray ay nit, waaye ba tey Israël moo def nangam. Israël day mel ni loolu moom daal dangan na ci moom. Suba suba du Hezbollah boole naqar yëpp def ni Hamas def, xëy bombarde attaqué woon attaque bu métti, ñu ne waaw, Israël, Hezbollah moo ubbi xeex bi. Fàtte na li Israël def. Du Hamas duñ jàppee prisonnier, duñ jàppee otage la ñuy wax. Israël ñi mu jàpp ay prisonnier lañ leen di wax. Du xam lan la daal. Te même chose daa leen fekk seen dëkk rek jàppale ne la ñuy daa am lañ doon wàcc yóbbu ci ay kosom. Du otage, doo dégg ñu otage yi Israël jàpp, prisonnier Hamas la ñuy wax ñu ci ëpp bopp. Hamas ñi mu jàpp ñoo leen ay otage. Mujj gi daal da ngay dem bu mujj gi dama doo xam nit ñi daal. Xam naa ne gars yi média bi moom ndax na ñi ba mujj gi nit ñi ñu bëgg ñu koy xalaatee, ñun ñu ngi koy xalaatee ci ñoom.
Israël boo xoolee plan bi muy plan guerre bi mu yore baaxut, parce que day ñoom dañuy fen fépp fu ñu bëgg a bombarder dañ leen teg tuuma. Waaw, Yaar ñu tuumaa leen dañoo yor arme, wala ñu tuumaa leen ci dañ doon bëgg a préparer attaque. Yooyu yëpp ay provocation la yoo xam ne dafa bëgg a jaare pour faagaagal ñooñu rek. Ci li ñuy wax dara mucc, joxe information du dëgg ndax bëgg a boom aw nit rek. Loolu la Israël di def. Loolu képp ku leen yàgg a suivre war ngaa comprendre ne ñoom seen yëf yi ñu def yëpp ay kàcc la. Luñ bëgg a def rek, fu ñu bombardé rek naan ay arme fa nekkoon ak ay nangam nangam ci fenn kese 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 kese. Li ñuy wax dara du ci dëgg. Mu boobu plan baaxut, parce que loolu nit ñi war nañoo comprendre que ni ñoom li ñu wax léegi fen. Ah, bombardé ay nit yoo xam dara ñu fa nga bëgg leen faaga, bombardé hôpital ñi dañ fa làqu woon ak yooyu, ay lay yoo xam ne dara nekku ci dëgg. Ah, te lu mu def rek ñu ne noonu la. Israël moom lu mu def baax na. Yal na Yàlla toroxal leen. Ñu toll nii bu ñu demee ba bëgg a attaqué Hamas, li ñuy wax ay tuuma la ñuy teg Hamas, teg koy tuuma. Dañoo nekk ci préparation, dañoo def nii, fañ yor ay ngànnaay fa ne, dañoo jën fexe nangam ba bombardé leen ci feni kese. Israël lépp lu mu wax rek ay fen la, moo ko Amérique ñoo yem rek, benn nañ.
Waaw, wax nga dëgg. Non, xam nga Israël, Amérique noonu mu ko mën a nu mu ko misaalee, ñoom dañoo yor ay am ay matériel, waaye mënuñoo guerre. Guerre moom li ci njëkk mooy da ngay fekk ñu tooñ la ngay défendre sa bopp, ñu tooñ la ngay faju génnoon, boobaa da nga mën a guerre. Waaw, du fekkee yow da nga bëgg loo xam ne jomb na yow, loolu Israël bi mu def nday nangu Syrie, nangu fee, nangu fa, lii ci Israël la bokk. Yow Hamas 40 nangam ba léegi yaa ngi ci Hamas, mënoo génn Palestine. Kon yaakaar naa seen théorie yooyu ñu daan théorie, yaakaar naa dana mujjee naax saay. Waaw, da ñun jullit ñi ak ñenn ñi day mel ni ñoom dañu bëgg ñuy xalaat comme ni ñuy xalaat. Day benn yàm ni ndara nga xam ne fenn lay def, day toog rek ne waaw Syrie nangam ak nangam nangam, wax ay waxam ñu jël ko, dégg nga li ñu wax. Waaye góor yëpp mel ni Hamas, mel ni Liban ak Iran, waxuma la jël dara, waaye Palestine du mujj fenn fu dul jox dóore rek. Su fekkoon nagu waxtaan, toog waxtaan ak ñii rek mooy sës heure bi dana fekk ñu nangu ko bu yàgg. Su fekkoon ay Mahmoud Abbas ak ñooñu ba léegi moom gaa yi moom mooy loolu, waaye dóor fayu rek. Ñoom seen guerre moom, ñoom seen guerre leen rek la. Xam nga nit ñi fii ñu ci ëpp dañoo neex a kii daal Israël. Waaw, ñoom guerre dañ fexe ba rey dirigeant yi, te su fekkee réew yi la seeni armée gi, dirigeant yi daanaka ci waa armée bi rek la bokk lañ jàpp. Ñoom day nekk fa gën a danger dañ fay xeexee di wàcce ci terrain bi. Bu fekkee ñoom seen dirigeant la, seen chef kii ak yooyu dañuy làqatu seen biir kii la ñu dugg, daanaka kenn du leen gis ba mu leen a rey. Lu ñuy xeex ñeneen la ñu yebal, doonu gis fa mu gën a danger ñu fay wàcc. Léegi nag ñooñu doo fekkee rey dirigeant, yaakaar ne yow xeex bi jeex na, loolu mënta nekk. Mais ni si film yi nga xam ne duñu rey chef de bande bi rek, film bi jeex. Ndax mel ñoom loolu lañ gëm moom. Moo tax daal, waaye Yàlla baax na moom. Ñii moom Israël moom xawma lan ay information yu mu yor, ay Mossad nangam, wax ay renseignement yoo xam ne di nit ñi day mel ni xupp nañ naar yi ba naar yi ragal leen ba nga xam ne yaakaar nañ sax dooy tëdd nelaw mu ngi la tiim ak kii moom. Fekk na du dara. Renseignement moom mën nañ am xaalis fay rek. Soo fekkee nit ñi pauvre nga fay leen xaalis, ñu lay jox ay li nga bëgg. Xaalis nga yor rek di ger nit ñi, di ger kuréel yi, di leen yoroo leen lépp ñu lay jox yow li nga soxla. Loolu moom ko am xaalis man ko. Ay traiteur ñëw di la jox saa bu buggee, soo leen bokkee nekk ci jàkka ji du ngeen mu wax leen fa nekk, soo leen réunion mu wax leen ko. Loolu kay loolu kii na, waaye dara. Israël moom xaw ma lan, waaye moom xaw ma nangu fii ak fii. Comme que yow Hamas yaa ngi ci ba léegi mënoo génn Hamas, après ba pare nga dem ci Hezbollah. Hezbollah ñoom moom ay góor la ñoo xam ne duñ da nga leen rey ba pare doo ko nangu seen alal. Lu waaj naan addu kalpe lu mu jaral du jaral li mu jaral addu kalpe du ko jaree borom kalpe, kalpeem du dem. Hamas noonu rek lañ def de seen suuf de, lu mu jaral Israël na leen jaral lu ko ëpp. Comme ñoom ñii nga xam ne ñoo def ko ñaax, ñoom lañ jaral seen soldat, ñoom la jaral dee. Kon waxatuma ñi moom suuf sa nag, ñoom comme lu ñu leen war a jaral.